Tàggoo rek mooy pël yi. Tey mbokk abu aan yi, sànq da nga am loo wax, sama xel am ci lu mu dem. Dafa am benn pël mu am doom. Doom ji dem ba dëgër, toll ci dugg daara. Mbokk yeeg xarit yeeg ñépp ni ko: "Waaye waxal Sàmba mi mu dem ca daara ja, mu jàng diineem au moins." Mu waat wàcc ni Sàmba moom dee rek, waaye du dugg daara. Ñu wax wax wax, mu ni doom ji du dugg daara, day sàmmi. Xam nga pël daa bëgg sàmm. Sàmm di sàmm di sàmm di sàmm di sàmm ba naaj bi jàpp ko, comme li nga doon wax noonu. Yaram wi naaj bi jàpp ko, xaw ma yooyee ko màtt ci àll bi, xaw ma sàmm siburu siburo siburo siburu siburu bay waaj a faatu. Léegi pël bi tiim Sàmba, waaye di ñaan Yàlla: "Ah ay waay Yàlla, dimbali mu ngir Yàlla, yëkkatil suma doom bi. Boo ko yëkkatee, billaay wallaay dina jàng alquran, boo ko yëkkatee dina dem ci daara ji, Sàmba dootul sàmmi." Jabar ji ne ko: "Wante jaay yaay wax lii?" Mu naan: "Dama koy nag, dama koy nag." Mu ni moom Yàlla lay nax quoi. Voilà, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Loolu laa leen tàggoo tey.
Kenn reetaanut.
En tout cas ñoom.
Kenn reetaanut sax.
Waaw, jërëjëf.
Kenn Bu la dara métti parce que kenn reetaanut.
Waaye moom daal nee na day nax Yàlla. Aw aw bu yàggee ngeen ree de.
Kenn reetaan.
Mu ni day nax Yàlla.
Mbokk yi, ci la ñu leen di jaajëfalee bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen
Loolu da nga koo fekkee wala da nga koo fekkee wala?
Est-ce que c'est sûr, c'est vérifié?
Mu naan dama koy nag, dama koy nag.
Fall, da nga koo fekkee wala?
Ah, te Ah, maanaam bu wéree rek day
Ça c'est vérifié.
Non Fall, non taxawal Fall, da nga koo fekkee wala?
Maanaam moom léeb la.
Ah.
Léeb la.
Xam nga li diffusion de fausses nouvelles ak diffamation.
Bu wéree rek. Bu wéree rek.
Te Ousmane Sonko da koy tere.
Kii joojo.
Xam naa mbokk yi, fii la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah ci beneen numéro Grand Place.
Pël bi bu doom ji wéree rek day sànni.
Bu kàddu gi dëngee ñu na nit a matul, xanaa ni na defar rek moo tax a jóg, waaye bu jubee itam bu jubee.